Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñu ngi ci Touba Daaru Xuddoos, dëkk bu sell fi, waaye fekk fi borom xam-xam, jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di ko xamante ni mbokk yi ku dëddu àdduna la, waaye li ko xam-xam jaral ak xeetu kàggu yi mu yor ak secret yi mu yor, yaakaar naa ay mag ñooy bàyyi ko fu ne di ñëw fii ci keppaaram ngir mu leen di leeral ay masala yoo xamante ni lépp ci mbirum xam-xam la jëm. Muy Sëriñ Modou Mahfous di borom xam-xam. Mbokk yi, Touba Daaru Xuddoos, dëkk bu sell bi. Sëriñ Modou Mahfous, tey li ñu war a waxtaanee bëri na, bokk na ci jafe-jafe yi doomu aadama di am, bokk na ci équipe nationale li waral coupe mënu fee am, bokk na ci politique bi, waxante lu ñaaw bi li ko waral, bokk na ci Sénégal nit ñi rab moo leen jàpp wala ay jinne ba saa su nekk as gor jàkkaarloog as gor di ko xas, di ko wax lu ñaaw. Dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Delloo siyaar bu baax a baax, bëgg tàbbi si waxtaan bi, tontu laaj yi nga xam ne jot nga koo laaj ngir darajay Rasulullah. Alhamdulillahi qaa'il wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa wa rahmatan lil muminin wala yasidu salimina illa xasaara. Wa qaala aydan ad'uuni astajib lakum ad'u rabbakum tadarruan wa xufiya innahu la yuhibbul muhtadin. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad alqaa'il addu'a silaahul mu'min. Maa ngi fas yéene saxal xam-xam, di saxal xam-xam, di waar ci jëmmi sama borom ji tedd yéene. Maa ngi saxal xam-xam ndax àdduna dara mënu fee jariñ, dara mënu fee yàq tamit lu dul xam-xam, ndax ba dara du dara la suñ borom sàkk àdduna, sos suñ maam Aadama, lam ko njëkk a joxoon mooy wa allama aadama asmaaha kullaha. Boobu ba tey lu fi taxaw xam-xama ko taxaw, lu fi dëgër xam-xama ko dëgëral, naka noonu lu fi yàq xam-xama ko yàq. Tey nag mu bëgg waxtaan ak yéen si xam-xam. Bu ñu tuddee xam-xam, dafay loo xam ne dafa séddalikoo si ay xaaj, waaye xam-xam bi nga xam ne moom laa bëgg waxtaan ak yéen di si jàngale muy xam-xamu ilmul asrar. Ndax ku ne xam-xamu ilmul asrar xam ne lu am ay buntu la, ndaxte Alxuraan a njëkk a wax lu mel noonu: néeg boo siy dugg da ngay jaar si buntu ba, wa aatul buyuuta min abwaabiha. Léegi nag bu ñu jëlee xam-xam ilmu asrar, xeeti buntu yooyu nga xam ne nit ñi dañ koy jaaree, mu am ay fànn yoo xam ne nii lislaam da koo daganal, am fànn yoo xam ne nii lislaam da koo xaraamal. Fànn yi nga xam ne lislaam da koo daganal, la sa jiitu mooy duwaawul istixaar, nga xam ne dara fërewu ko kaw. Waaye donte yónnent bi moo ko indi, laataa yónnent bi tamit am na yu fi nekkoon, borom xam-xam yi di ko sukkandikoo. Lu mel ni xilmu ramlu nga xam ne mi ngi wàccoon si yónnent Yàlla Idris, naka noonu Suleymaan yoroon na ko, naka noonu yónnent Yàlla Yunus yoroon na ko. Bu ñu jëlee xilmu uruuf nga xam ne daanaka àdduna bépp si la tënk, ba si tubaab yi seen xam-xam yi ak technologie bi fii mu àgg lépp mi ngi tënk si chiffre. Te loolu sax suñ borom ma ñu ko wax si Alxuraan: wa ahsa kullu shay'in adada. Kon xam ak ñàkk xam dong moo fi nekk, waaye nit ki bu xamee li ko tënk jërut muy wuti dara, ndax fu mu toog li ko suñ borom mooñaale si wërsëgam, insha Allahu rabbi dana jot si lool. Bu ñu xoolee jamono jii nag nga xam ne àdduna bi jaxasoo na, ku nekk génni wax lii wax laa wax lii, surtout si lu mel ni xeetu yëngu-yëngu yi xam lu mel ni mbër yi nga xam ne dañuy jàmmante wala football ak yooyu noonu. Daanaka loolu bu fekkee ne da ngaa sukkandiku si xam-xamu chiffre lu jiitu 30 at si kanam, man nga see wax lu bare bari loo xam ne daanaka bu ñëwee na nga ko waxee woon noonu lay demee te dara du si jóg. Ndaxte bu ñu xoolee ñi sos xam-xam boobu noonu, borom xam-xam yi bind bàyyi fi, ma jël si bu dee ne si xam-xamu penk bi ku ñuy tuddee Abul Masar al Falaki. Boo liiree tarjumaani téere boobu noonu, ñaata doomu aadama ñoo weddi Yàlla ngir xam-xam boo xam ne nii boo si sukkandikoo da ngay dem ba yaakaar ne Yàlla la, ngir say wax day tombee say wax loo wax rek, doonte 100 at nga ko waxoon si kanam, bu sa gudd fan fekke loola, boo ñëwee wax jooja dara du si sens. Te loolu nag du xam-xam, ay chiffres yu ndaw la. Maanaam yow mi nga xam ne yaay laaj question bi, su ma la ko jàngaloon tey, luy xewati mën nga see wax, te bu ñëwee maanaam na nga ko waxee woon noonu lay amee. Waaw, xeetu seet la, moom la ñuy wax ilmu nujuum. Boo demee si Alxuraan sax, suñ borom wax na si ay tegtal yu baree baree bari: inna zayyana samaa dunya bi zinatil kawaakib ak la yan baxi. Boo demee si suuratu Yaasin, suñ borom mi ngi koy wax: la samsu yan baxi laha an tudrika al xamar wala laylu saabixu nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Nga xam ne daanaka bi may nekk Maroc doon naa si jëflanteeg ay médecins yoo xam ne nii ñu jigéen lañ.
Ëmb 7 weer sax, boo si sukkandikoo da nga xam kii doom ji bu juddoo góor lay doon wala jigéen lay doon wala dafay gudd fan ak yooyu. Loolu nag damaa bañ nit ñi di ko ndamoo teg ko ab xam-xam. Li nga xam ne ni mooy xam-xam dëgg-dëgg mooy nga peeg yooyu yëpp nag ba nga xam ne aajo ju doomu aadama indi si yow nga man koo saafara na nga ko war a saafara, nga doog a jàll si leneen. Mu mel ni doomu aadama, li tax ma bëgg a leeral foofu noonu, ginne askan wi yëpp, dimbale leen bu baax a baax, ndax loru gi bari na, surtout sëriñ si nga xam ne dañuy woote woo ne xam-xam lañ. Koo si gis daanaka ma nga yëkkati jaan wala mu yëkkati këll wala mu yëkkati sunguf, te loolu du xam-xam. Loolu Sénégal gii nii la yem. Am ndonante loolu du xam-xam. Xam-xam mooy loo xam ne boo nekkee Sénégal xam-xam la fiy tudd, boo nekkee Màkka xam-xam la fiy tudd, boo nekkee Yaman xam-xam la fiy tudd. Li tax ma tudd ñetti dëkk yooyu noonu, ñi nga xam ne xam nañ xam-xamu asraar dëgg-dëgg danañ xam li tax ma tudd dëkk yooyu. Ndaxte doomu aadama suñ borom dafa jekk-jekk sos ko boole ko ñaari xawaahit ñoo xam ne daf leen gis ak ñum dut gis. Ñi nga xam ne ñoom la ñu gis mooy nit ñi ak seeni melokaan, si la noon yeeg mbañeel yeeg yàq-yàq yi di tàbbi. Ñi nga xam ne duñ leen gis mooy sayaatin yeeg xuddaam yeeg seeni melokaan, si la lépp di tàbbi. Nga xam ne doomu aadama bu nekk si biiru waajuram, lépp lu mu war a am si àdduna suñ borom da ko koy mooñaale. Léegi nag bu juddoo, yooyu muy jëflanteel mooy dox digganteem ak li mu war a am, muy wërsëgam, muy gudd fanam, muy wér gi yaramam. Nga xam ne turam wu mu man di doon, soo ko adatee am na turu suñ borom wu mu jàpp, te turu suñ borom yëpp si yem, boo si jàpp rek am na biddiw bu mu jàpp si juróom-ñaari biddiw yi. Kon doomu aadama bi nga xam ne xawaahit bi tolloo naag turu suñ borom boobu noonu, day xam ne biddiw boobu mooy biddiwam. Léegi nag moo waral muy saytu biddiw boobu, ndax biddiw boobu dañuy wax ne bu lëndëmee ay mbiram lëndëm, bu taxawee ay mbiram taxaw, bu gaawee ay mbiram gaaw, bu leeree ay mbiram leer. Léegi nag mbind boobu lan moo koy leeral? Mooy tabixa bi nga xam ne moom la la suñ borom moo ñaale. Ndax si tabixa bi ngay sukkandiku xam bis bi biddiw bi jóg, xam waxtu bi nga xam ne moom la biddiw bi jóg. Moo tax borom xam-xam yi ne sarax day fomm ak faatu, di far merum suñ borom, di guddal aw fan. Ndax sarax boobu, képp koo xam ne fexe nga ba xam xaqiiqatan sa biddiw, xam bis ba muy jóg ak waxtu ya, lépp loo bëgg si àdduna boo jógee yaay xam yoon wa ngay jaar, te suñ borom da koy saafara indi ko. Nga xam ne jàngoro yi nga xam ne mënut a ñàkk dal doomu aadama sax, dañuy wax ne nit ki bu fonkee aqidatu rawhaniyam loolu mën na koo bañ a dal, wala bu ko dalee jërul muy faju, ndax bu génnee saraxam suñ borom delloo ko wér-gu-yaram boobu. Insha allahu rabbi maa ngi yemale foofu kàddu yi di xaar nga laajaan ma beneen question.
Waaw, sëñ Modou Mahfous mi nag mbokk yi, ay kilifa waaye ay nit ñoo dajale seen alal jox ma ne ma damaa bëgg nga dem jëlil ma sëriñ bi fekk ko ci dëkk bu sell bii nga xamante ni mooy Touba. Loolu nag li ko waral mooy jëflante gu mu yàgg jëflante ak ñoom, ñu gis résultat yoo xamante ni dañ ne lii jot na nag àdduna xam kan mooy Sëriñ Modou Mahfous. Mbokk yi, ñu ngi ci Touba Daaru Xuddoos, ne ci dëkk bu sell bi nga xamante ni yaakaar naa boo jàkkaarloog sóorol bi rek da ngay bégg, sa xol dafay neex. Sëñ bi, ñu dugg ci rab. Rab mi ngi yàq lu doy waar. Rab mi ngi tax nit xool moroom nitam ba mu neex ko mu dëbb ko ab paaka. Rab tax na nit génn wax lu mu warta wax, bu tëddee di réccu. Am ku ne rab bu ñàkk ci nit ki, nit ki du dem. Am ku ne rab mën naa ñàkk ci nit ki. Am ku ne am na rab bu baax, am ku ne am na rab bu bon. Sëñ bi, rab laa bëgg nga développé ci, andi ci ay leeral yu am solo askan wi xam.
Waaw, bu fekkee ne mbirum rab, bu fekkee ne ñun ñi gëm Yàlla te sukkandiku ci alxuraanu karim, maanaam mbiru rab ak jinne mën naa teel a leer si ñun, ndaxte ñoom ñëpp ñu bon ñi ay sayaatin la, ñaari façon rek moo si am. Wante dama bëgg ñu xam fooraayu doomu aadama ak doomu aadama sama borom fonk gim ko fonk, nga xam ne lépp lu mu sàkk rek doomu aadama ko si gën a. Wax na ko si alxuraan: wala xadd karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Waaye ijma bi nga xam ne moom la ñu sàkkee doomu aadama, nga xam ne daanaka dafa nekk si diggante boo xam ne ni mën naa yëkkati ko ba fare kaw malaaka, comme bu ñu xoolee yónnente bi ni ko suñ borom taggee, nga xam ne luñ bind rek ak leeram a tax ñu bind ko. Waaye tamit noonu la doomu aadama mën a yéesee ba fare suuf bàyyi ma. Léegi nag yi tax ma lay leeral yooyu noonu, am na loo xam ne nii du rab du seyaatin, maanaam ñàkk fegu doomu aadama gi la. Ndaxte doomu aadama fi mu ne nii bu xamul lan mooy aqidatu rawxaaniya, di génne sarax ba war, maanaam mën na doon nit koo xam ne nii day dox si ak lëndëm, day dox si ak lëndëm. Waaye seyaatin yi nga xamee si ni ñoom dañoo weddi Yàlla, ñoom lu dul alxuraan mënu leen a saafara. Damay wax nit ñi ndomba wala reen wala am xas wala yi nga xam ne nit ñi dañ koy takk munalu dara sayaatin. Waxtu bi nga xam ne nit ki dafay daanoo nag, soo ko takkee mën naa dal, waaye naka noonu bu yàggee wala mu réer day mel na melaatoon. Maa ngi nettali nit koo xame si ni ndeysaan Côté Dubai boobu la nekkoon, da doon yëngatu si mbirum cuuraay. Wante ñàkk a xam jaxase yi ñuy jaxase cuuraay, dama xamul nuñ koy indee si français. Composition yi la xamut, jinne sadd ko. Keroog bi nga xamee si ni indi nañ ko, la ma def mooy jàpp si tànku càmmooñ bi, si baaraamu sànqleñ bi ak noppu càmmooñ bi, wax bax da auzu billahi mina seytaani rajim, tari wa samaahi wa taarixi. Jinne ji dafa yëngatu bu baax a baax. Ma laaj ko lan moo tax nga yëngatu, mu xamal ne dama koo gaañ. Ma ne ko lan laa yor balay gaañ? Mu ne ma alxuraan ji nga tari daf may lakk. Ma leen baaxee képp koo xam ne doxati nga ba gis nit kuy say, jërul def dara, teel maanaam tànku càmmooñ bi si baaraamu sànqaleñ bi ak nopp càmmooñ bi, wax ba da auzu billahi mina seytaani rajim, tari wa samaay wa taarixi, tifli ko si nopp bi, si saa si jinne jooje dafay lakk. Bu fekkee nag jinne yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, topp yonent bi, ñoom i tamit naa leen leer, kenn mënu leen a yilif lu dul xutbu samaanu jamono. Jinne ji keroog leeral na ma si lu bare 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 bare. Ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, ñoom ay sayaatin lañ. Koo dégg mu naan am na jinne, moom xamul sax lan mooy jinne, xamul sax lan mooy jinne ak doomu aadama bu melee ni mu war a mel, topp li nga xam ne moom la ko Yàlla digal, muy njàngalem yonent bi, lan lay doyee jinne? Moo ëpp wëlloor jinne fuuf, kon lan lay doyee jinne? Jinne yi nag dafa am ay turu Yàlla yoo xam ne nii daf leen di teral. Bu ko nit ki di sikkar, ñoom si jëmmi boppam ñooy sàkku xamanteeg yow, di la doxal yenn yi nga xam ne nii say bëgg-bëgg la, ngir nga mën a jëflanteeg ñoom si yu baree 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 bare bare. Ndaxte jinne, nee naa la, jinne ji nga xam ne moo gën a néew alal moo ëpple ki nga xam ne nii moo gën a omle si doomu aadama yi. Te dafa am jinne yoo xam ne ni daanaka si alal rek la ñu dox, am jinne yoo xam si wér-gu-yaram rek la ñu dox, am jinne yoo xamee si nii tamit si gudd fan kese la ñu dox. Waaye dafa doon loo xam ne nii jërul ndamoo, ndax xam-xam bu suufe la. Doomu aadama bu mel ni mu war a mel du moroom moom malaayika sax, waxantuma la ak jinne. Insha Allahu rabbi, ma teg noonu laaj boobu ba beneen ñëwaat.
Ba tey sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy xam-xamu jaaro. Damay faral di dégg ñi naan mulku Suleymaan, ñi naan jaaro pouvoir. Gis naa sax jaaro yoo xamante ni yaakaar naa am na ñu ne këriñ la ñu def ci biir. Mais sëñ bi, am na xeeti jaaro yoo xamante ni lu gaaw la, boo ko takkee jarul sax ngay jëfandikoo leneen, moom rek mën na laa xëccal, waaye di la dàqal li nga xamante ni mooy aw lor. Jaaro laa bëggoon nga dugg ci, andi ci ay leeral.
Xam nga ne jaaro tamit lu mat a leeral la, ndaxte dama yaakaar ne àdduna bi jafe-jafe yi ñu nekkee, jaaro yu bari yi ñoo leen ko yóbbee. Ndaxte lii ñu tuddee pérob xaqiiqa, nit ki da ko war a xam bu baax a baax, ndaxte ni muy jariñee noonu lay lore, mook turu Yàlla ñoo yem. Nga xam ne nii ki koy jël war na tege ci dalil yu leer, xam la muy jël ak la muy takk. Buñ ñëwee ci peru xaqiiqa, ma leeral la, même bu ci nit ki def dara, waaye saytu ko nam ko war a saytoo, wut sa lay kuréelam mu takk ko, kenn mënul koo tee am alal ju ne gàññi tiim, kenn mënu koo tee gudd fan, kenn mënu koo tee am wér-gi-yaram. Waaye dama bëgg ngeen xam ne couleur yi ñuy gis nii, loolu lu sore peru xaqiiqa la. Loolu léegi produit wu tubaab bi ñoo koy def noonu. Xaqiiqa, couleur yi si am mooy couleur asamaan yi. Nga xam ne nit ki boo usloo biddiwam, xam lan mooy biddiwam, da nga xam lan mooy bisam ak waxtu wi nga xam ne moom la biddiwam di génn. Taqida ya boobu noonu, boo ko toppee si ngay dem ba xam lan mooy couleuru jaaroom. Benn couleur dong la doomu aadama yëpp sañ a takk, muy couleur son. Te loolu moom ay addis wàcc na si. Sidna Ali wax na si lu leer naññ, nee na son dafay yokk mbégte, di guddalu fan, di wàññi njàqare. Moo xool mag ñi nga xam ne ni ay kilifa diine lañ, seen daal yi ñu daa sol lépp couleur son la. Ku ko mën di am, moo xam nga am sa mbubb wala nga am sa mbaxana wala nga am sa dàll di ko sol, lu baax a baax a baax la. Wante jaaro moom lu mat a saytu la. Am na xawaat yoo xam ne ni bërki démb rek laa ko jox nit mu jëlee ko en moo kurus yi ñoo yem, moo kurus yi nii ñoo yem. Gis nga kurus yi nii fi mu ne tey jii, bu nit doon daanu rab, boo ko wékkee rek da ngay gis ne kurus yi nii ñi ko xam yusrul kabir la, moo peru xaqiqa original moo yem. Fi mu ne tey jii bu fi nit daanu woon, boo ko xoojee sim ndox jox ko ko mu sangoo ko, jinne jooja ji ko saddoon dafay lakk. Loolu nag nit ki da ko war a xam bu baax, saytu ko nam ko war a saytoo. Waaye ku jóg naan jaaro, ku jóg naan jaaro, moo tax ma yaakaar ne jafe-jafe yi li ko yóbbee nit ñi mooy jaaro yu bari yi nga xam ne ni nit ñi gis nañ ko te amul solo si loxo. Ndaxte jaaro moom, képp ku ko takk ren ba déwén te li nga bëgg a taxawal lépp si sa àdduna taxawaloo ko, tekkil nga xam ne tëgg ko jaaro bi tax ñuy wax. Nañ ngir Yàlla tamit ñu bàyyi yónnente Yàlla Suleymaan mii nga xam ne dañ koy taqal. Bu fekkee nañoo dañoo dellu si Alxuraan la mu wax: innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Képp koo xam ne ni indi nga benn dalil si jaaro ba Suleymaan takkoon, Man saa wax lenn lu dul li ñu Alxuraan wax, xam ne leneen nekku sa woon lu dul bismillahi rahmaani rahim, yónnente bi wax ko, borom xam-xam yi wax ko. Maanaam yow dañu xoolaat kan la wala xam-xam bi nga yor fan nga ko jàngee. Moo tax damay wax ne Sénégal li ñu tuddee xam-xamu lasaraar ba tey amagu fi, ndaxte sëriñ sii ma gis ñu leen fii tudd, ñu nekk sëriñ su mag, chaque jour ñu leen gis ci télé yi ñuy teggi tël këll di teggi ndomba. Ñooñu damaa gis ne dama leen a war a dimbale, rab yi leen jàpp tàqali ko moom. Léeg-léeg nga gis ku toog di wax si wàllum biddiw, da ngay gis moom mii wax si wàllum biddiw, couleur bi mu sol sax, moom bu xamoon biddiw du sol couleur boobu, wala waxtu woowu mu toog di wax, bu ko xamoon du toog di waxee noona. Kon daal nit ñi nañ dem gëstu ji xam-xam, gëstu ji xam-xam. Boo xoolee téere yee ñuy bind yëpp ay téere ilmul asrar, dañ si bëgg yaatal bu baax a baax. Yéene ji mooy ñu sampi daara bu ñu ko koom bi maye, bu ñu ko mayu tamit ñu xam ne moom yéene ji jàll na ba pare. Buñ si amul fayuk doomu aadama yi, am si fayuk suñ borom. Ba tey ñu continuer waat si beneen laaj, incha Allah.
Sëñ Modou Mahfous, équipe nationale ba tey mbirum carte la, mais xeeti gàllaaj yi am na ci gàllaaj yoo xamante ni ak xeetu tegtal yoo xamante ni daa baax ci carte. Bu ñu nee carte mooy xëccoo, bokk na ci làmbu, bokk na ci football. Mais Sénégal dem ci dëkk bu doy waar muy Cameroun. Ku ne xam na ne Cameroun mbirum fétiche dafa dox saa su nekk nag. Bu ñu demee bay dundee yaakaar rek, yaakaar ka daal tas. Gaynde bu njëkk daan rëbb bi ndawal, buy ñëw àndaale ndawal, waaye suñu gaynde yi ay at a ngi ñuy rëbb, mënuñoo fexe ba am ndawal. Lan nga jàpp ne mooy jafe-jafe équipe nationale bu Sénégal?
Ba tey danaa leera foofu si li nga xam ne tudd nga ko, mu mel ni mbirum làmb. Bu fekkee ne làmb moom, du ma sawar si wax si, ndaxte dafa araam mut la xante ñun dañu ay jullit yoo xam ne ni gëmuñ lu dul Yàlla, toppuñ lu dul yónnente bi. Bu fekkee ne football moom daanaka ak ñàkk déggoo am na si, ñii saxal nañ ko, ñii saxaluñ ko. Waaye yitte ji ma si bëgg a leeral mooy comme que am réew moo dem di ko xëccoo ji tamit, képp koo xam ne ni man ngaa ñaan ngir sam réew am ndam, loolu dana yokk réew moomu daraja ba réew moomu tey ji bu fekkee ne réewum diine la, danañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ndax xëccoo loo xam ne ay réew a koy def, loolu genre politique la boo xam ne nii mën naa jàllale sam réew si kanam réew yu bare bare. Waaye quant à jëmmi football bi, ñun ñi siy seet naan match bi dana demee ni, match bi dana demee ni, loolu amul si xam-xamu lasaraar. Ndax seetu mbooloo bu xasee passé juróom-ñaari nit, kenn mënatu laa wax juróom-ñetti nit la ñuy wuti nii lañ koy amee, ndaxte nit ku ne xawaahit ba mooy tax. Léegi lenn rek moo fa man dara, mooy nit ñi nga xam ne sell nañ di dundee lu lew, suñ borom defal leen kës fu ñu am ijaaba, ñaan si mbooloo mii dem ndam la ñuy wuti, ñu indiwaat ko. Wante tey ji boo fekkee ne da ngaa boole woon mboolem xeeti réew yi nga xam ne ñoom ñoo dajee di xëccoo ndam loolu noonu, boo sukkandikoo si xam-xamu biddiw, réew may jël ndam la mën nga koo xam bu baax a baax. Waaye tekki googu ngay xam ne yow réew mi moo koy jël, loolu du tax nit ki war koo ndamoo wala muy fëgg dënn naan maa mel ni, maa mel ni, ndax si kàttanu suñ borom dong la ko xamee. Muy xam-xam yi nga xam ne ni ay chiffre dong ngay composé, moom laa la doon wax léegi, muy ilmul huruf, nga xam ne ni tubaab bi bi mu saytoo ba defar si maanaam mbirum technologie, def si avion yi naaw. Waykat bi gis nga li mu wax, dane ahmaaluhum seeni mébét baaxiratun aji sori la fa saabaro sax si góorgóorlu ataatama ndajaaxu tayraani. Mu ne wastataata ñoom ataayiroona pilote yi an yax buroo dañuy jéggi al muhita océan ba ala Atlantique bi Atlantique min Amérique bàyyi ko Amérique illa Europe ba jëm Europe bilaa xaw fin si lu amul benn werante ka annahum fawqa bisaati Suleymaan. Tubaab bi nga xam ne dafa sukkandiku si mbirum chiffre moomu rek, dafay def loo xam ne da nga yaakaar ni suñ borom da koo may la mayoon yónnente Yàlla Suleymaan. Ndax dara gënta kimtaane yéeg si ak weñ teg ko si jaww ji naan ko naawal muy naaw, taxawal fii, defal nii ndànk. Loolu kimtaan foofu la passé, te li leen ko may mooy sukkandiku si seen xam-xam rek, sukkandiku si seen xam-xam rek. Insha Allahu rabbi, ba tey ma yemale laaj boobu, xaaraan nga yónnee ma beneen question ma man see tontu bu baax a baax.
Beneen question bi xam naa moom la ñuy tëjee mooy mbirum ngóora, néew kattan. Néew kattan nekk mbir moo xamante ni sonal na askan wi, te am na ci yenn jafe-jafe yoo xamante ni for nañ ci wéwu bay ne Yàlla suñu borom dogal na da nga koy saafara bu baax a baax. Bokk na ci li nga xamante ni moom mooy tële, waaye néew kattan, jàkkaarloog sa soxna war koo jox li mu sentir, waaye boo déparé rek daal di yegg teer. Loolu tamit sëñ bi mbir mu danger la.
Xanaa de bu may ñëw si mbirum góor goo xam ne ni nam soxlaa boppam matu ko, muy néew kàttan, ngeen baal ma si kàddu gi, dama koy boole diggante yi nga xame si ni maanaam yàqu gi bari na si lool, muy diggante jëkkër ak jabar. Wante loolu moom doomu aadama yi nañ si bàyyi xel bu baax a baax, ndax ya njàngalem mag ñu baax ñi dañ see wàcc, njàngalem yónnente bi wàcc. Yónnente bi leeral ni ñëpp daan ni képp koo xam ne nii Yaa ngi dugg si jigéen, na nga ko xool bu baax, ndaxte lu mel ni jigéen wala lu mel ni daamar wala lu mel ni dëkkuwaay, seytaane da saa baax laxasoo di ayibal, di sa indi ay gaaf. Bu fekkee ne sëy la, ñu tënk ko si juróom-ñeenti mbir, am chiffre yoo xam ne chiffre yu gaaf la, am chiffre yoo xam ne ni chiffre yu baax la. Chiffre yu gaaf ba leen jiite 9 la, ba sa topp 1 la, ba sa topp 3 ak 4 la. Si tënk rek, ya nga xam ne ni dañoo baax lool, ba leen jiite 7 la, ba sa topp 5 la, ba sa topp 2 la ak 8 la. Nga xam ne chiffre 9 boo ko jëlee, bépp sëy boo ko taxaw, man sëñ Modou Mahfous maa la ko wax, balaa sëy baa dem at, ku jigéen ka dana teññi ku góor ka. Chiffre boo gis mu taxawee 1, njëlbeen gi mën naa neex, waaye mujjantal gi ak tàggoo ku xuloo moo si am. Yeneen chiffre yëpp noonu la mel. Chiffre 7, ki gën a ndóol si àdduna bi, bu takkoon jigéen goo xam ne seen diggante chiffre 7 lay am, balaa man 2 at danañ bokk si ñi nga xam ne dañ leen di tudd si alal fu ne. Léegi nag sëy yi li koy yàq mooy ñàkk a xam diggante bi fan la mën a taxawee, janwaariya bi. Léegi nag gaaf gi nga xam ne moo nekk si biir sëy bi mooy tas sëy yu baree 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 bare. Moo tax mag ñi am na loo xam ne dañ ko daa def, ñu tuddee ko mbirum noob. Waaye ba tey jii sëriñu Sénégal yi xàmmewuñ lan mooy noob ak lan mooy noot ak lan mooy wooj. Muy ñett yoo xam ne nii lu mat a ràññee la. Bu ñu waxee noob mooy dox si muhabba, nit ki bëgg la si xolam, am sentiment si yow, am yëg-yëg. Loolu mënoo koo def nit mukk te xamoo nit ki nga koy def lan mooy biddiwam, lan mooy tabixam, biddiwam ban bis lay jóg, wan waxtu lay jóg. Gis nga boo xasee xam loolu, boole nit ak nit abadan dootuñ mën a tàqalikooti, moom ndoxum naan nga yemale. Bu ñu waxee noot mooy dox si xawf, mooy nit ki daf lay topp si sañ a bañ, topp la si ak ragal. Loolu dañ koy def ñi nga xam ne dañuy am ay patron bëgg ñu jox leen bopp. Lu gaaw la si. Am na nag ma gis benn xam-xam boo xam ne nit ñi dañ koy tasaare, muy xam-xam wala maataba yan na. Bu ngeen ko xoolee mi ngi nii, lii lañ tuddee tombi kéemi sabaay. Nit ki lum la bëgg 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 bëgg, buñ ko defee seen diggante, balaa suba diggante boobu tas. Malien yi nag ñoo ko daa jëfandikoo ak côté Niger bi, ñaame comme ñooñu noonu. Ñoom ñoo fi indi xam-xam bi. Nga xam ne képp ku xoolee bañ def ko sa jëkkër, diggante boobu moom la sa gën a jege tas la. Ndax dañ may indil ay diggante yu bari, su ma ko xoolee damay gis ne lu dox seen diggante xam-xamu fala maataba wala maataba yanda la. Te ba tey sëriñ si xamaguñ sax xam-xam bi ba si saafara ñi nga xam ne nii dañ leen see yàq. Bu ma ñëwee si mbirum néew kàttan, lillahi wa rasuli, nañ leen gëstu ji xam-xam. Ndax kàttan ñetti nit, ñetti façon la ko nit ki di manqué. Mooy nit ki nga xam ne nii jëmmi sàkkaraam si boppam moo ami jafe-jafe. Ak nit ki nga xam ne ni sàkkaraam amul jafe-jafe, wante am ndoxam moo mel nam war a mel, wante dafa néew. Ak nit ki nga xam ne nii am ndoxam bari na nam war a bare, waaye dafa yolox. Bu fekkee ne sàkkara su am jafe-jafe, li koy faral di waral mooy benn fawee sa bopp. Fawee sa bopp lan moo la koy defloo? Lu si ëpp àndandoo la. Ñaareel ba mooy boo xoolee bu njëkk mag ñi dañ daa sol ay yére yu mag te daawuñ gis jigéen lu bare bare. Waaye jamono yi léegi ñi da ngay gis koo xam ne nii tubéy ja mu sol, pour mu génne téléphone am sa tubéy ja rek jafe-jafe lay doon. Ba pare ñeme dennante ak jigéen. Te jigéen ak góor suñ borom daf leen a bindee noo xamee si nii buñ nekkee si yenn barab yi sàkkares ku góor si day yëg lu mel noonu. Yëg gi muy yëg lu mel noonu di jóg nag te du am fenn fu mu jaar. Loolu day, waaw, du am benn fenêtre bu mu jaar. Loolu dafay waral jafe-jafe yi jëmmi sàkkara si. Bu fekkee ndox mi la nag, ndox mi dafa am ñaari xawaa iti lasmu boo xam ne ni benn bi rab moo koy def, benn bi nag fowee sa bopp lu baree baree bare. Léegi nag saafara yooyu noonu yan moo koy saafara? Loolu sunguf du ko saafara de. Sunguf du ko saafara. Képp koo xam ne mooy Yàlla moo tax nga ñàkk ko, na nga tuub sa digganteeg sa borom. Boo tuubee ba pare, yéen ñëpp maa ngi leen koy may. Képp koo xam ne da ngaa amee jafe-jafe kàttan, lii na ko ñëpp def. Baatub yaa xaddulu, yaa xaddulu, nga bind ko 20 yoon si lu ñu lekk, moo xam mburu la, moo xam miskit la, di ko lekk. Wallahi wal xasim, suñ borom dina la tawféexal kàttanu ko am 18 at, te la taxoon nga ñàkk ko dootu mënati si yow dara. Bu fekkee ne àndandoo bi la, àndandoo bi dañ koy dindi, delloowaat la kàttanu 18 te abadan da nga koy dindi. Waaye li ma lay leeral mooy bopp bi nga xam ne dañ siy dóor móol mu neewi, ak bopp bi nga xam ne dañ siy dóor jaasi mu dagg, ak bopp bi nga xam ne ni dafa jekk-jekk di metti. Ndax ñetti metti yooyu ñoo bokk? Bokkuñ, moo tax duñ bokk am faj. Fii nag da ngay gis ku néew kàttan sunguf si, ku néew kàttan sunguf si, ku néew kàttan sunguf si, ba nga xam ne ni docteur yi dong ñetti nit bu seen biir doon mettendoo, buñ leen yóbbee duñ bokk benn doom buñ leen jox. Ndax buñ bokk benn doom buñ leen jox, dana am ñu wér, waaye mën naa am ñu faatu. Kon nit ñi fokk ñu dellu gëstu Xool lan mooy xam-xam bu baax a baax. Lii nag maa ngi ñaan lillahi wa rasuli, ñi nga xam ne dañuy woote woone ay sëriñ lañ, xam-xam ku ko gëstu sama borom jox la ko, xam-xam ku ko gëstu sama borom jox la ko. Te benn nit mën naa toog fii, xam-xam bu ne mu wax la ko, xam-xam bu ne mu wax la ko, wax la li nekk si téere yëpp, te boo amee jàngoro du ko faj. Dama bëgg nag ñu xam ne xam-xam ab sabab la, waaye lii nangul ñaan yëpp mooy Yàlla suñu borom. Fokk ñu delloo mbir yëpp si moom. Dafa am ñett nit ñoo xam ne nii jërul ñuy ñaan Yàlla. Ñetti nit ñoo xam ne jërul ñu Yàlla: koo xam ne ni fu mu toog day jëw di fen, ak koo xam ne nii fu mu toog lu mu dundee rek lay wër, te la muy dundee du lu lew. Kooku bu ëppoon xam-xam si àdduna mënut a faj aajo yi benn doomu aadama, ndaxte lii ñuy def ay sabab la rek, wante suñ borom mooy sottal yëpp. Lenn li rek nit ñi la, man nit ñi laa yërëm lool. Li tax ma yërëm leen, aajo dana àgg foo xam ne nit ki du xàmmeeti ku man ak ku mënut, ku wax rek day yaakaar ne man ngaa faj aajom, daw jëm sa moom. Wante nag maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan suñ borom defal leen tawféex, di wax si sëñ Modou Mahfous, bu sañoon kenn du ñëw si moom diis ko aajo, ndax su ma sañoon bala fee kenn ñëw sa aajo yëpp saafaraw, insha allahu rabbi. Bu ko defee ma tëral foofu, bàyyi la kàddu gi, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ba beneen laaj ñëw.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Askan wi nga xam ne ni ñi ngi may suivre si wàllu wi nga xam ne moom laa doon leeral, muy xam-xamu lasraar. Maa ngi siy tiit bu baax a baax, ndax lasraar dafa doon loo xam ne ni àdduna bu doonoon ab fondement la, si kaw lasraar la taxaw. Waaye dëkk bi ma nekk nii, daanaka junni ni ñoo jël ñuy wax si lasraar, da ngay xam ne ñaar ña rek ñoo xam turu xam-xam ba, waxantuma la nag man saa faj aajo. Ndax lasraar moom dafa bokk si xam-xam yi nga xam ne ni mën nañ ko tuddee xam-xamu ilmu laduni wala xam-xamu urwaaj, nga xam ne daanaka turi xam-xam yooyu doo ko sax di ko dégg. Muy loo xam ne ni nit ki jaamu Yàlla gi muy doxali digganteem ak boromam, si la suñ borom dem ba yenkiwal ko loo xam ne dana sa mën a faj aajoy doomu aadama yu bare bare, wala li nga xam ne ni borom xam-xam yi jiitu woon ñoo ko tënk, Alxuraan ñëw saxal ko. Nga xam ne ni lu mel ni garab, xam ko baax na lool. Réew mi nag léeg-léeg nga gis fi ay musajjara, waaye gis naa fi ay xeeti sëriñ yoo xam ne nii maanaam bëgg a yëkkati seen niveau day tax ñu naan damaa demoon si réew sàngam wuti ay garab ngir ñëw faj sama waa réew. Xanaa xamoo loolu rek, wax jooju rek si gàtt xam-xam la bokk, ndaxte garabu France amut, garabu Mali amut, garabu Sénégal amut, garabi Yàlla moo am. Suñ borom nag si bëgg jaam ñi jariñu moo tax réew mu ne dafaa def ay garab yoo xam ne ni waa réew mooma noona seen jàngoro la koy saafara du génn garab yooyu noonu. Tubaab yi loolu la ñu xam ba maanaam seen réew boo fa daggee genn garab jaral na leen ñu tëj la ay ati at, wala ñu def la loo xam ne ni bu ëllëgee yow leneen ngay xalaat lu dul dagg garab. Kon li ma gis ne moo fi nekk mooy nit ñoo xam ne ni bëgg nañoo jariñi nit ñi te amuñ xam-xam, amuñ sa yoonu xam-xam ba. Loolu nag maanaam wallaahi riba mënu koo paase, riba mënu koo paase. Nañ delloo si suñ xel ne képp koo xam ne dafa yaakaar si yow, yëkkati addiyaam wala alalam jox la ko, te yaakaaram jooju noonu fayoo ko, yaa ngi dundee riba, yaa ngi lekk lu lewu. Te na nga fàttali ko ne bis da nga ñëw nga dellu suñ borom mu lijjanti alalam jooju noonu nga lekkoon, insha allahu rabbi. Di tuub bu baax a baax si kàddu yi, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne lu fi jub sama borom la, lépp loo gis ne dëng na tamit si jëmm ji xeebu ji la. Di sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo dajale seenub xaalis yónnee leen ko yéen ñi, te Yàlla xam ne ni yëguma leen, xamuma leen ngir ma def vidéo bi. Loolu nag tawfeex la, ndaxte ku sañ a taxaw yàq te rusoo si dara, ñi xam sañ a taxaw defar te bañ sa rus dara. Te man li ma gëm mooy fu sëriñ bu xam mën a taxaw wax si xeeti réseaux sociaux yi na fa taxaw wax, ndax pas-pasu jullit mooy doonte day dem si biir baar ba toog fa tuubal ay nit, delloo leen si yoonu Yàlla, teg leen si yoonu siraatal mustaqim, def ko moo gën ñàkk koo def. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aco dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Modou wax Mahfous waxtaan tey, mu nekk waxtaan woo xamante ni mbokk yi mi ngi doon bàyyikoo fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Touba nag dëkkub sëñ Touba la, waaye Touba dëkkub ngëneel la, Touba dëkkub xam-xam la, Touba dëkk bu sell la. Mu sanc fii ci Daaru Xuddoos di fi bay waaram, waaye di fi jëflanteeg jaami Yàlla yi ñuy jóge fu nekk ci àdduna bi di ko fekk si fii ci Daaru Xuddoos. Mbokk yi, Serigne Maodo Mahfous numéro téléphone mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.